Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
وصحبه وكرما ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة ولنجاة وعلا. وجه نبي المنتقى المجمل آزن من كل منير مكمل. أحمدنا المختار نور الناس مولده مساسع الخناس. نفى لغير متو الأنينا وخد للقرآن والفنونا. نبينا أحمد قادني إلى ربي وربي له مع الإله. يسر قد يا رسول الله عليه تسليمات محسن الله. سعادتي بلمياء سبتات كما بساتني بي قد نبتات. ملكت خير الخلق خدمة صفات صدور قوم مؤمنين قد سوات. ملكني الدنيا وأخرى الصمد ما عنده لاختاره محمد. يسر جند الله قتي أبدا وأبدا يسوء من لم يعبدا. تسليم من قبلني أخرادي على الذي تسره أخرادي. هدمت باطلا بقد قد خبل وفر إبليس عن الركب. أمدى أغني الورى المجمل لي قلدت حسنى من المكمل. أمدى أغني الورى المجمل لي قلدت حسنى من المكمل. من شك في كون ابن عبد الله محمد نور الورى فلا عسى رسول الله ما لم يعلم إلى الذي خاطبه بكلمه. محمد فرد يفوق تسنيا وفاق جمعا والهدى يا مخنيا. من سن أن المنتقى مثل
وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. والنبي والرسول والخليل وهو الأبيب ويكسر الخليل. هو النبي والرسول والخليل وهو الأبيب ويكسر الخليل. هو النبي والرسول والخليل وهو الأبيب ويكسر الخليل. تسليم باق لا يزال صمدا على النبي والرسول أحمدا. أبقى سلامي الكريم سمدي على النبي وسيلتي محمدي. على النبي وسيلتي محمدي.
أبقى سلامي الكريم السمدي. يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إلي جود يبتدر. نجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت فتر فوق الزوم. جئت بذا القصيد ساكرا لك بي وقبل لي قلت فضلك. سنت القصيدة تيتي سكورا ولم تزل يا مالكي سكورا. أكرمتني إكرام من ما سفعل وكل ما أردت منك الفعل. آتيتني يا ربي من لدنك.
Ay sëtëy doon maam Cheikh Kati Fall Baay Fall be yanu moome.
Muy doon baay sëtëy doon maam.
Lay lay la la.
Sëti Fall jàmbaar la moonu moom.
Fall doomay doon baay sëtëy doon maam. Cheikh Kati Fall jàmbaar la yanu moome.
Damay doon baay sëtëy doon maam. Sëriñ Seex Kati jàmbaar la moonu moom.
Ah, doomay doon baay sëtëy doon maam. Maam Cheikh Kati Baay Fall be yanu moome.
Damay doon baay sëtëy doon maam.
Lay lay la la.
Jàmbaar la moonu moom.
Ku sopp Baay Sall Mbàkke ne nii sa loxo ya ca kaw. Ku sopp Serigne Saliou loxo. Ku sopp Baay Sall loxo. Ku sopp Serigne Saliou. Ku sopp Serigne Saliou. Serigne Saliou jaajëf Mbàkke yaayo Serigne Saliou Mbàkke yaayo jaajëf.
jaajëf. jaajëf.
Serigne Saliou Mbàkke yaayo jaajëf.
jaajëf.
Serigne Saliou. Ku sopp Baay Saliou loxo. Ku sopp Serigne Saliou loxo. Ku sopp Serigne Saliou loxo. Ku sopp Serigne Saliou jugal. Ku sopp Serigne Saliou jugal. Ku jaayu ren jaayu déwén. Ku jaayu ren jaayu déwén. Ku jaayu ren jaayu déwén. Jaayu ren jaayu déwén. Ah, doomay doon baay sëtëy doon maam. Maam Cheikh Kati Fall Baay Fall be yanu moome.
Damay doon baay sëtëy doon maam.
Lay lay la la.
Jàmbaar la moonu moom.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mu doon aw yiw, doon faju aajo ci ñëpp. Di siyaar ki nga xam ne mooy kilifa ak murid yëpp, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Di siyaar ki nga xam ne mooy kilifa mboolem kuy Baay Fall, Cheikh Amdi Fall. Di siyaar suñu jëwriñ ji nga xam ne mooy caatum maam Serif Azan Fall. Di ñaan suñu borom dëgëral ko te guddal aw fanam ba lim bëgg a liggéeyal maamam lépp mu def ko, ndax suñu wéttal la, suñu sag la. Ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral ko bu baax. Di siyaar sëñ Mor. Wax ji daanaka day ndigal rek, waaye kon sax daanaka du ko jar, ndax ki mu kii joxe kàddu gi léegi, wallahi alazim, damaa génn toog fële ngir doon ko déglu. Bu ma sañoon du noppi, ndax macha allahu li muy wax tegu na ci xam-xam, te am na pédagogie bu mu ko jàngale nit ñi, te loolu mooy lépp. Waaye da di ndigal moom mënee su koo ñàkk a jëfe, ndax dugg na ci maam Cheikh Ibrahima Fall, te lépp da ngeen di xam ne dafa def mu xayyat, daf koo tënk, amu ci dara lum yaatal wala mu ubbi ko. Kon bu ko ubbi woon suñ xol dana sedd guy. Yàlla na Yàlla dëgëral ko, yàlla na Yàlla sàmm ko bu baax. Loolu dafa am solo ndax ay gone lañ, Su ñu amee taxawaay bu mel noonu, day tekki ne futur bi day dem. Bunt bi may duggee mooy Seydina Noox découragé moo tax mu ñaan ñaar ngoogee: rabbi laa tasar dayyaaran innaka in tasarhum yudillu ibadak. Waaye bu futur bi amee yaakaar rek, ñaan googu du jar ñaan ko, ndax dafa woote 950 ans, 950 at, ñi ko gëm ëpp ñu 80. Waaye li tax mu découragé, dañoo téye ci loxob xale bu ndaw, maamam indi ko ba gis Noohin ne ko kii lum la wax bu ko gëm. Moo xam ne futur bi yàqu na, mu jël engagement ñaan boromam ne ko bu fi ba kenn, ndax in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu ila fajirin kafar. Ñi ñuy jur ñëpp dootul baax. Waaye bu amee gone guy taxawee lislaam, kon day dalal xelum taalibe yi ak di soññee ci sëriñ bi. Kon noo ngi lay ñaanal suñ borom dëgëral la. Sëriñ Saalix nag, Seex Muhammadul Muntaxa mii dafa def ci moom ñetti bayit yoo xam ne doy na sëkk. Du ma wax ñetti bayit yëpp, waaye benn satar laa ciy wax. Daf ne ko: wa maxna ismikal matluba fi kulli kaayini. Yow Sëriñ Saaliwu, sa maxnaa tur moom lañ soxla ci li Yàlla bind lépp mu existé ci àdduna. Saalix mooy lu yéwén. Ndox mi bu yéwénatul da nga koy sànni. Baas bi bu yéwénatul woon, ñun ñëpp ñu jóge fi. Oto bu yéwénatul dañ ko fiy jële. Saalix li tax garaat bi doy waar, fi mu ne nit mënu koo composé te amoo turu Sëñ Muntaxa ba noppi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ku Baay Faal defal ni sa loxo ca kaw nu màggal Sëriñ Seex Kade Fall. La ilaha illallah. Basmala lam ga ca kaw timba ga kenn xamu ko, baga di Seex Bamba lam gay lampu ca Ibra Faal. Seex Ibrahima Faal xemem la moo tax man ma doon sa Baay Faal fawu ci baatin lampu Faal yaa may suturaal. Xam naa ne yaa tax ba murid yi jariñoo.
Ma ne dimbaleen ma ngir Yàlla rek, jox ko addi Maam Cheikh Fall. Ku ko jox yal na nga ko jox déwén, barke Borom Tuubaa. Ñëw leen, barke Sëñ Tuubaa, ñëw leen. Ma seetaan ma ñeetaan, ñëw leen, lii dafa neex, barke Maam Cheikh Fall. Na ko ñëpp jox, ku ko jox di nga yokk, barke Borom Tuubaa.
Tax ba murid yi jariñoo ci Seexu Bamba Faal, ña la jiitu xamuloo. Yaa ma rijaalu laay ngay fanaane Maam Seex Ibrahima Faal fa peyi Yàlla ya durus xuraani. Seex Ibrahima Faal mi li nu ko may ba julli wàcc waa kërame dañu ca dal waaju ko weddi man moom laa yërëm. Seex Ibra suuna la Bambay tool ba donga yey ruuj yonenti bey ceebo ku ko gantal waro Xaadim. Seex Ibrahima Fall nii la daan def, moo di yoonu Baay Faal. Xoolal kin ko tudde mooy soorool bitim Xaadim. Ngañ ma dëgën demba ku ko màggal si jël nga bàyyi dam lamp maam say njaay yaa nuy jiite kër Xaadim. Kuy bëgg Sëriñ Seex Faal gade defal ni sa loxo tegoon nu màggal. Ngañ ma dëgën demba ku ko màggal si jël nga bàyyi daam lamp maam say njaay yaa nuy jiite kër Xaadim. Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw Faal mbattu saaji ajuma bis mu màgg ba ku sopp Sëriñ Saaliw Mbakke.
Jugal taxaw ca kaw màggal Sëriñ Saaliw. Ajuma bis bu màgg ba, ginnaaw fajar la sang ba julli ba doon wér du suba la makk jublu penku ba. Boobee la buur Yàlla yabal, boobee la buur Yàlla yabal malaakam yërmande mu jël ruux ak Sëriñ Saaliw Mbàkke gëm xamul ku mel ne moom ca dend ba. Malaaka maa ngay naaw di wey, ku sopp Sëriñ Saaliw, malaaka maa ngay naaw di wey, waa samaan ya naan ko cey, leer gi nga àndal moo ko rëy. Xanaa imam bu mag ba demuk Sëriñ Saaliw Mbàkke, demuk Sëriñ Saaliw Mbàkke, guddi ga nag la door a siiw, xibaar ba tas ci bépp réew, may mel ne dof bu ma tayeewu mag bi pu donga bu fi baa. Sëriñ Saaliw daa mel ne maa ngi lay janeer ngay saafoonteeg Rasuulalaay a xaadimam bu doy bawaar ca aljannay firdawsi ba. Ñii ngi jooy, ñii ngi tëb, adduna bépp maa sërëb, jël yi jib, sikar si jib, ku nekk naan Serigne Saliou Mbacké jàmbaar ja dem na. Serigne Saliou Mbacké wéetal nga nu, sa dem gi daal jaaxal na nu, yow la nu xam, yow la nu miin, nga dem baloo fu nuy jëlee ci xel mu dal. Seex Béthio Thioune ñàkk na Serigne Saliou, Serigne Mamor Gueye ñàkk na Serigne Saliou, Wakana xañ ñàkk na Serigne Saliou. Serigne Saliou jàmbaar dem na. Yow xale looy jooy, sa maam ja lay jooy, sun maam ja lay jooy. Serigne Saliou Mbacké jàmbaar ja dem na. Nohin ma dundoon julli bu tooloon Adama sancoon adduna dem na. Ki dal di bàyyi saal ñemee fu ko jaal moo faw xarit jaal ci dun bi dem na. Makkata ngay jooy, am njuru lay jooy, jumaa ju mag ja. Serigne Saliou Mbacké jàmbaar ja dem na. Waa damay laaj gaynde boofoon ak i doomam rëbbu xëy ñëw yóbbu seen mbay fu nu daw jëm mbay ja mooy Serigne Saliou Mbacké. Ku ko sopp jugal taxaw ca ko màggal borom jannatul maxwa. Mbooloo mi jërë ngeen jëf. Dañ doon feeñal sunu yéene rek ànd ay tuut tànk lañ. Kenn ki daa faatu, kenn ki gént ko, te ñett ñooñu dañ daan ànd di ñëw di fekk sëñ Mamor ca fa muy toog ci barabu sëñ Saliou, di ko jox la ko, di ko nuyu. Kenn ki jiitu, kenn ki ci des gént ko, nett li ko moroomam ne ko diw dey démb dama ko gént, moom mi faatu. Nee na mu wax ko ne ko fi mu toll nii may wax ak yow nii maa ngi àjjana, Yàlla rek ma tiim nag. Kookaa ma ko nett li nee na ñoom tuut tànk yooyu ko wax te ay mag la fi mu ne. Barke xasida yi sëñ Tuubaa yi, ñun murid yi dañoo weesu di waxal nit mbaa nu koy dëbbal lu nu gëmut, ndax sëñ Tuubaa mi dimbali ñëpp mi ngi ñuy dimbale. Kon lu ñuy wax ci nit di ko dëbbal rek mën nañ ko waxal suñu bopp, waaye lii day dëgg. Nee na mu ne ko am na koo xamante si nii sëñ Mamour Gueye lañ koy wax, ma nga daan toog ci barabu sëñ Saliou ci wet gi te daan sol yére yu weex ci gént gi. Ne ko fii may waxee ak yow maa ngi àjjana, lu ma neex maa ngi ko fiy def, te jox loxo ga ma ko daan jox loxo ma fi indi. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Nii ma ko waxee noonu lañ ma ko nettalee, noonu la demee. Te gis nga yu baax yi jar na di wax ngir yu bon yi nga xamante ni ñu ngi koy nëbbu mbaa ñu koy gën a kawel. Ñoom sëñ góor mii ak sëñ Alaaji Mbaw mii ñu am valeur lañ ci réew mii, ndax dañuy xool li nit li baax le ñu koy wax. Kon su ko dee def mbaa ñoom ñu koy def, war nañ leen di bàyyi xel ngir di leen diglu, ndax dañuy jël li gën ci ñoom jox ko doomu aadama. Te li ñuy seede ci sëñ Mamour mi dëgg la, ku sell la, nit ku jub la. Man du ma ko gis ci internet, du ma ko gis ci photo, du ma ko gis ci dara. Nii mu ne dégg noonu la ne dégg, te wolof nee na lu ne dégg du yëngu. Barke xasida yi sëñ Tuubaa yi, sëñ Tuubaa ko liggéeyloo. Yàlla nga gudd fan, Yàlla nga wér. Sëriñ bi noo ngi lay siyaare bu baax te lay jégalu lii ci sunu kaw. Ñun Cheikh Ibra rek lañ bëgg, moom la ñu noyee. Lu dul Cheikh Ibra amuñu ci defar, amuñu ci yàq. Sama naw lay jànkati xasida yi ma fekk, maa ngi leen di jégalu. Yàlla dogal.
Man zanna xayra llaahi yughni ayadu fa zaaka fi daarayni suukati wal mur addur wa nafu min arrahmani laysa min albidani wa sudani addur wa nafu min aljabbaari laysa min alfujaari wal abraari addur wa nafu min alwaabi Laysa min al axdaai wal axbaabi. Sëriñ Maam Moor Gay may ma leer, ndax ma way la fii lu leer ba ko dégg ca leer, ndax ma dem ci maana. Sëriñ Maam Moor Gay yaa baax, yow ku la sopp dal di baax, ku la jox hidaaya faw mu dem ci naana. Ku ci sopp Sëriñ Maam Moor Gay, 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 bu la wooyee nga naan Gay, loo yëngoote am ca barke ba nga dem jinaana. Jaaraama Seex Saaliw Mbakke, rijaalu laayi, yow yaa di Seex Bamba bi doona laayi, yaa jub te jublu Yàlla ak yeneen ba, moo tax ngam garaat ahlu laayi fa buur ba Yàllaahu. Seexuna Seex Saaliw Mbakke, Seexuna Seex Saaliw Mbakke, barsàq jël na waajoo maqaama. Seex Saaliw Mbakke mooy borom maqaama. Adduna yaa ka mën a war, war nga nu yóbbu Sëriñ Saaliw Mbakke, gor sa dem na, duniyaa weet na, jooy la leen ma Seex Saaliw Mbakke, gor sa dem na. Maa ngi jéglu.
Musa la ilaha illallah. Sang bi ñoo ngi lay ziar, la ilaha illallah. Ya Rabbi ubbil sa baatin, la ilaha illallah. Góor su ma doo de sore. Sakati faal, ya Rabbi ñoo ngi lay ziar de ubbil sa baatin Yàlla na la ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall mooy sa maam, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah.
Ahmadou Fall Seer Njaay biram jëndeg ma ca ngaay góor dëgg bàyyi laa la Fall doy nga noo ma far ma Yaasin daawal mu ci mooyu Cheikh Ibra Fall ay sa maam Cheikh Kati Fall. Noo ngi lay siyaar doy nga noo. La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Góor su mando doy sore Cheikh Ibra Fall mooy sa maam doy na ndam lokku noo diri noo gaal bu fees.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.